Su fekkee ni da nga nekk kuy gaaw a tiit wala ku ragal wala guddi nga daj ci vidéo bi ba seetaan, ndax biir village bi am na partie boo xamante ni dañuy dégg ay xaaju guddi ay jooyu bébé ak ay yuuxu jinne. Képp ku jóge ci village bi ba dem foofu da ngay disparaître wala nga dee, kenn demu fa ñëwaat. Mais laataa ñuy dugg ci histoire bi, ñi ngi ñaan képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi nga abonné, aimé, dugg ci biir commentaire yi may ñu fa ay cœur, ndaxte loolu moo ñu yokk doole. Aca gaay ñu dem. Biir Sénégal am na village bu fi nekk bu ñuy wax Yuuxu Leen, village bu doy waar. Yuuxu Leen nag benn village la boo xamante ni bu yéeme, bu bëre ay histoire ak ay affaire. Maanaam ñi dëkk ci village bi ñoom kat dañuy wax sax guddi am na lu doy waar yu yéeme yoo xamante ni day xew, dañ koy dégg ay bruit yu étrange yoo xamante ni dafa jéggi dayoo. Maanaam ay bébé yoo xamante ni dañuy jooy te doo leen gis benn yoon sa guddi. Ginaar yi nag dañuy nekk di sab sans raison, xaj yeeg mbaam yi ñoom tamit noonu dañuy nekk di yuuxu sa guddi daal, kenn du dégg. Mais benn jour benn étranger dafa ñëw ci dëkk bi, moom kat mi ngi jóge beneen dëkk, beneen village boo xamante ni ay dëkkandoo lañu. Moom kat dégg na lii xew biir Yuuxu Leen, moom mu jël ay décision, jël initiative boppam, ñëw pour xamal boppam wala xoolal ay bëtu boppam lan moo xew biir Yuuxu Leen, maanaam lan la gaay di coow biir Yuuxu Leen, li gaay di fa wax est-ce que dëgg la wala du dëgg, parce que loolu kat moom jaaxal na ko trop. Magu dëkk bi nga xamante ni jóge na fa, ñi ngi koy avertir ni ko bul dem foofu ndaxte village boobu dafa dangereux, maanaam dafa doy waar trop fa dem. Mais étranger bi moom dégluwu leen benn yoon, moom kat dugg na biir Yuuxu Leen. Bi mu duggee Yuuxu Leen, moom daal bi mu demee ba dem fi partie bi nga xamante ni fa la yuuxu yi ne, bi mu yeggee dafa disparaître, maanaam kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, kenn xamul ci lan la ne. Ci noonu nag village yi ñoom gën a ragal, maanaam gën a peur ci jëf ji nga xamante ni étranger bi def na ko, ñëw na rek disparaître, kenn gisatu ko carrément. Après disparition boobu nag mbir yi dafa gën a garaaw. Guddi gi ñi ngi gis ay lumière yu bëla yoo xamante ni mi ngi génn fu ne ci biir village bi. Teg si ñi ngi dégg ay bruit seen yoo xamante ni ñi ngi traîner ci suuf, maanaam ñi ngi dégg bruit boobu te mënuñu gis lan la, mënuñu xam lan la. Xale yi nga xamante ni ñi ngi ci biir village bi, ñoom dañuy nelaw ay xaaju guddi di jooy jooy yu metti. Magu dëkk bi ñoom kat ñu ni biir Yuuxu Leen jinne ya fa ne ak dëmm ya fa ne, ñoom kat ñoo bëgg génn partie bi ñu nekkee daal di ñëw fi nga xamante ni fa la ñu dëkkee, moo waral xale yi di def jëf jooj ñuy def. Ragal bi ak peur bi léegi fépp la nekk ci biir dëkk bi. Am na ñenn ñoo xamante ni sax dem nañu bay commencé wax dañuy gis yenn jëmm yu ñuul yu njool di leen romb partout, maanaam dañuy jékki-jékki di xelmeti ay mbir yoo xamante ni daf leen di romb. Dem ba am ñeneen ñuy wax dafa am ay voix yoo xamante ni dañ koy dégg mu leen di woo seen tur guddi gi bu ñuy nelaw. Ñooñ kat mu tiital leen lool, maanaam ñu village bi ñu ngi gën a jëm ci peur ak ragal, parce que ñi ngi découvrir chaque instant ay mbir yu bees yoo xamante ni mi ngi xew ci biir village bi. Mais benn ngoon am benn xale bu góor daal di fay ñëw. Xale bi kat mi ngi tudd Moussa. Moussa nag kenn xamul fan la jóge te kenn xamu ko. Ñoom daal jekki-jekki noonu rek gis Moussa ñëw ci dëkk bi, nekk fay étranger moom tamit. Ci noonu ci la waxee villageois yi ni leen bu leen ragal, man kat dinaa dugg biir Yuuxu Leen. Ñëpp di ko xool bëtu yërmande, parce que am na ñoo xamante ni doon jàpp ni bu duggee foofu day dee, ni ay moroomam def, ay magam, ay baayam, ay nijaayam ñu nu def, moom kat foofu la jëm, noonu lay def, day dugg rek disparaître wala mu dee, kenn du ko déggati, kenn du ko gisati. Villageois bi yëpp di ko xoolee bëtu yërmande parce que ñoom kat loolu la ñu jàpp. Mais mu mujjee dugg moom kese ci biir village Yuuxu Leen. Ci noonu bi Moussa duggee ci biir village bi nga xamante ni mooy Yuuxu Leen, ci la tegee talisman bi nga xamante ni yore woon na ko, di commencé di jat di tëri ay mbir yoo xamante ni pour jinne la. Lu ne Moussa wax na ko. Ci noonu bi mu jatee ba pare, ngelaw li daal di foor lool, kaas yi di commencé yëngatu fu ne, di commencé yëngatu, jinne yi di commencé génn, di visible, di feeñ.
Jinne yi nag ñi ngi ngande, ñuul kuku ak ay bët yoo xamante ni ñi ngi briller ba foo mën a ne, foo toll da nga koy seen, ndax ngande bi nu ngande ak raglu bi nga xamante ni def nan ko. Jinne yaa ngi yuuxu di wër Moussa, di ko wër. Moussa nag moom Yàlla may na ko fit ak ndëgërlaay goo xamante ni yuuxuwul, paniquewul benn yoon. Moom mi ngi yëkkati loxo yi di demander lumière Yàlla mu ñëw dimbali ko, daal di koy sauver fi mu ne, ba nga xamante ni du def ni ay moroomam def. Mais ci noonu benn ngandim lumière daal di jóge ci asamaan si wàcc, jinne yi di commencer di yuuxu, yuuxu yu metti sax. Ci noonu jinne yi daal di disparaître ci poussière bi, ànd ak poussière bi daal di disparaître carrément ba kenn gisatu leen. Depuis jour boobu nag yuuxu leen moom amatul benn danger, amatul benn raglu bu fa newoon. Maanaam yi daan xew guddi gi, xaaju guddi gi yi daan xew yooyu yëpp, maanaam dara amatu ci. Maanaam xale bii kat di Moussa ñëw na ci dëkk bi def fa miracle boo xamante ni jéggi na dayo. Maanaam njàqare bi nga xamante ni village bii ñuy wax yuuxu leen nekkoon na ci, maanaam xale bu ndaw bi ñuy wax Moussa ñëw na jële leen ci ba complètement ba mu dañ. Mais depuis jour boobu, maanaam nit ñi nga xamante ni fekke nañu loolu wala dund nañu loolu, histoire boobu dañ koy rencontrer seen ay doom, seen ay sët, seen ay jarbaat. Maam sax ngoon ñu taal benn taal ci ëtt bi, daal di rencontrer xale yi histoire boobu noonu. Mais heure bu ngelaw amee ci dëkk bi, ñenn ñi dañuy wax kat ñoom ñi ngi dégg seenu jinne yi, maanaam jinne yi seen yi ñuy yor, ñoom ñi ngi koy dégg, mi ngi dox. Man may laaj waa village bi, danoo ragal jinne yi ba léegi moo tax ñu jàpp ni jinne yi des nañu ci dëkk bi am déet?